Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Monsieur Cissé.
Monsieur Ndiaye, ça va?
Cissé waaye na nga def Cissé?
Na nga def?
Bàyyi ko dara.
Ça va?
Cissé alhamdulilah.
Bismillah.
Cissé alhamdulilah.
Toogal.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahu akbar.
Monsieur Ndiaye, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla Cissé.
Ça va?
Waaw, ça va, baax na, ça va, maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Maa di la gërëm rek, di la ñaanal Yàlla.
Doyen. Doyen, na nga def?
Maa ngi nii sant Yàlla. Di jóg ko daanu rek.
Namm naa la. Naka activité yi?
Ak ñu ngi ci activité yi, ñu ngi ci.
Bon, maa ngi la bëggoon a gis pour sa situation au départ, pour régulariser sa situation. Ndax yow nekk nga koo xam ni kii ku nekk ku mën a liggéey nga, def nga fi durée boo xam ni ba sa temps de retraite jeex, nga retraité, amaloo fekk kenn xar ma Yàlla. Kër gi nag xam nga ni mu demee. Bu du woon loolu, ñu war la mën a defar réception boo xam ni bii moom ngay demaale toogaale ko.
Dëgg la.
Mais yaa ma gën a xam ni mu demee. Léegi nag li nga xam ni moo fi am, li ma fi fekk, situation yi ñu defar ko ba pare pour sa cas, sa lépp defar nañ ko, mu bëggoon nga jaar ci comptable bi mu régulariser sa situation.
Régularisation ma jox ma xaalis.
Waaw, ñu régulariser.
Xaalis bi ñaata la?
Li fi nekk ci xaalis bi yëpp ma gis ko fi ñu defar ko, nga war a retirer sa chèque, c'est 200 000 francs.
200.
200 000 francs.
Ah, directeur juumaloo, 200 000 francs laa fi am.
Juumuma, moi je viens de faire tout juste 6 mois. Li ma fekk ci dossier yi ñu defar ak yëpp pour sa situation lii la.
Non, non. Non, non, kon am na fu ngeen def sama xaalis, 200 000 francs aw ma ko fi.
Am nga fi, loolu rek nga fi am.
Ah, lu tax?
Li ma la mën a xamal daal mooy leen, loolu laa fi fekk. Xam nga li nga doon def, yaa fi def ay prêt, li nga fi defoon yëpp gars yi génne nañ ko.
Fay naa bor yëpp. Boo nee 200 000 francs nga fi def, 200 000 francs, 40 000 na ñi at na naka ngeen néeg ngeen maa jox 40 000 moom laa fi am. Man li ma fi am fay naa ko bu yàgg, fay naa ko bu yàgg. Da ngeen nan kay da ngeen lekk sama xaalis.
Je m'excuse bu wax ju gudd.
Xool, man excusez wu ma dara, dootuma la rus. Directeur nga may sama xaalis da ngeen ma koy jox. 200, dama ne aw ma fi 200 000 francs. Bor yi bi fi amoon tiré nañ ma ko ba mu jeex tak, yàgg na, yàgg na boobu xas xaaj.
Tous les dossiers sont là. Tous les dossiers sont là. Prêt boo fi mos a def mi ngi nii, c'est enregistré.
Xam nga lan laa yëgal.
Xam nga li ma la wax, li ma la mën a xamal daal mooy tu as 200 000 francs, tu passes à la caisse, le comptable régularise sa cas, nga dem. Moi je crois que c'est ça.
Dinaa dem mais dinaa dellu si, parce que yoon laa jëm.
Ah, bu la neexee nga dem ci yoon.
Dinaa dem mais dinaa dellu si. Dinaa dem, du ma ko fi bàyyi, naa jël chèque bi ba am preuve yi wóor, yóbbu ko te mais dinaa dellu si waat.
Waaw, bu la neexee.
Bu fekk da ngeen dem damaa dof, at ma mujjoo dof juddu ci den ma jox sama xaalis, ah, aw ma fi 200 000 francs, baax na.
De toutes les façons moom, moi je n'ai rien à te dire.
Waa Sali, xanaa da ngay bëgg a dee yow, lii lan la? Yow lan mooy ndey nga ñëw fekk ma may seetaan, nga am audace ñëw fay télé bi, da nga dof wala dina def la jàpp. Sali, xam nga lu ma la yëgal? Duma sa morom tey, duma sa morom ëllëg. Soo bëggee morom na nga ko wuti. Yow yab nga ma ah. Waaye nag yow du yow sax. Kii nga xam ne mooy sunu borom kër te yël fii si biir kër gi tamit Malick Ndiaye moom moo ko def, ndax moo la ñëw jël la teg la sama kaw. Waaye dinaa la wan ni man du ma sa morom, du ma jeeg joo xam ne xale bu ndaw day bàyyee ko fee ñëw di ma këlli këlli. Sali, yaa yabaate te audace. Wax nga dëgg sax.
Kon pare nga fi mu ne nii. Yow damaa bëgg nga noppalu.
Bu ma laal.
Yow ba ma dugg see ci kër gi ba léegi yaa ngi mbeppi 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 mbeppi, kenn xamatul looy nirool. Damaa bëgg nga dalal sa xol bi te xam ne Malick maa ne ci xolam. Man la bëgg rek te Yàlla tax, te télé bii ñoo ci bokk yem. Dama koy fay heure bu ma neexee, di ko taal heure bu ma neexee, te mënoo ci dara.
Waaw, loolu dina leer. Bu dee yow Malick yow la bëgg ak yow la bañ, dina leer.
Waaw, bañ kay amu ci, bañ amu ci, bëgg la.
Man loolu toppatoo ma ko. Waaw, loolu toppatoo ma ko, loolu dina leer. Loolu leneen la ñuy waxaat waaye du lii. Yow da nga yebaate li nga nekkee. Man maa la si bàyyi, waaye dinaa ko faj ba mu saf sap. Dinaa la wan ni man xale du ma yeb.
Damay nelaw.
Maaleykum salaam. Ndeye Diop.
Ay Rose.
Yow fuñ la fekk yaa ngi wax. Rose, bàyyil wax. Man lii moo tax sawaruma ñëw seet la. Rose, xanaa mënoo muñ bàyyi wax.
Ndey.
Te nga dégg la sama yaay yebe woon. Nee na woon nga muñ. Ndax Yàlla aji muñ la àndal. Boo muñee bu la sa jëkkër fay la, Yàlla fay la. Te nga xool sa doom yi sëy si kër gi.
Wala ma seytaane bi moom.
Nga toppal mu bàyyil ma kii.
Yow xanaa mënoo toog fa ngay sëy te jàmmal ñu ñun.
Lu tax ma defa toog? Man yow xam nga ne kii nga yeb waaye man yeboo ma. Te dama lay xamal ne la yow bàkk nga njaag.
Ooy lay ndax
Li tax nga bàkk njaag? Fii Rose toog maa fi waroon a toog ndax man nga ko mën a séq lu baax. Rose du wax.
mbaa du yow dangaa bëgg sama nijaay.
Man sa nijaay soxlawu ma ko. Gis nga Rose muy dugg sa nijaay ji, sama yaay daa wax ku ne daa wax mu te. Añ baa ngi nag lii la nag.
Salaamaaleykum.
Moom mooy dugg si yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Li ngeen di dox lan la? Lan moo xewati ci sama kër gi, lan la? Xaar.
Li xew danga koy laaj sa jabar. Di nga xam ne bëggul jàmm bëggul salaam.
Su ñëwee toog dina ko xam.
Jël sama mag gi siñ ko rek. Waaye di nga ko bàyyi de te xam ne ba kër ga doonagulee dara yëpp fi la ko fekk.
Yow dangaa war a teey.
Dama ne lan la, lan moo xew?
Wax dëgg Yàlla nijaay toogal moom.
Lan moo xew? Lan la Roos, lan la?
Soo toogee di nga ko xam. Gis nga Sali mii, dama bëgg nga wax ko duma morom tey, duma moromam suba. Loolu laa bëgg nga xamal ko. Dégg nga li ma la yëgal? Yow Sali fatt na ma. Yow mii nga xam ne yow yaay sunu jëkkër sax, dangaa tax yow ma Sali dafa tax ma sib la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Sali tax na ma sib la, suur la kël, doy na sëkk.
Nijaay même ma tontu ko.
Waaye doo tontu, bu leen ma fonto, kenn du wax may wax fii, kenn ma benn tubéy la maa koy sol. Kenn du ma yaakaar yàpp, du leen ma fonto, laajuma kenn sa xalaat. Dama ni yow, dama ne am nga ci man droit bu rëy. Droit bi nga am ci man la moom mi la Sali am ci man.
Bu ko raw.
Est-ce que yaa may dégg? Kenn mënu fay jëlee sa morom. Maa leen di fii ngir ñu sëy ba yor la yor bu rafet. Indi ko fii mu sëy si. Yéen ñaaree fi yem benn droit, kenn mënu fay jëlee sa morom. Ngeen may ma jàmm na.
Wax dëgg Yàlla.
Moo ne woo ko de te moom it moo ne woo ko.
Dina déglu ma rek, maa ngi nii, ma service ba laa jóge. Tey laa jot sama xaalisu retraite. Xeex naa ko ba bëgg a xuloo directeur ba ñu bëgg maa génne. Mu ñëw fekk histoire ci kër gi. Te lu ma histoire bu leen ma rey te deewu ma. Ngeen def seen xel ni yéen ñaar kenn ku nekk indi fa sa morom, maa leen fi indi, maa leen fi mën a jële. Kenn mënu fee jële sa morom.
War nga leen ko
Mais yow boo ñëw ci kër gi fii fekk sa mag di xuloo, da ngaa war a def wax ju rafet moom nga wax, waaye li nga xëy maa ngi koy dégg.
Man dama bàyyi sama mag yi kalle kalle.
Déglu ma rek, dama la waxal benn affaire. Sa tànk nag mu tey sama kër.
wax dëgg Yàlla.
À partir d'aujourd'hui bugguma gisul, bugguma laa gis sama kër.
Ana kër ga?
Jeex na, un point c'est kër gaa ngi nii. Bon, benn affaire am na. Léegi laa jóge ci service bi, jot naa sama xaalis retraite, 200 000 francs lañ ma jox, segu 200 000 francs. Bañ naa ko, seg baa ngi sama poche, jaaruma banque jël ko, defuma dara, ndax su ma jaaree banque jël ko ngeen ne man mii maa lijjanti xaalis bi indi ko. Nee naa directeur bi 40,000 laa fi am, mun ma 40,000 nga fi am parce que da nga fee bari ay bor, dañu la tiire lépp. Mënuma ci leneen. Léegi na 40,000 yaa ngi ne danaa ko jël teg ko ci sa loxo yow Roos, nga seet lan nga ci mun a def nga def ko ci. Li des nañu toog xaar Yàlla.
40,000 kay.
Malick Ndiaye, Malick Ndiaye, yow laay waxal.
Yow la maa ngi lay déglu.
Gis nga fii Ndakaaroo kenn du fi def dara ba mu riir sa morom.
Waaw.
Ku doon liggéey fanweeri at jël retraite, def naa di nga am lu ëpp 40,000. Yow sa xaalis fu mu dugg xam nga ko, xam nga fi nga dugal sa xaalis.
Muy.
Waaye nag man maa ko def, ndax man maa fi toog di la muñal. Lu ma wax rek nga naan ma muñal, lu ma wax nga naan ma muñal. Muy muñ ba bésu tey amoo dara la may teeru lu dul 40,000. Sa xaalis fu mu dugg xam nga ko, ndax kër ñoom Sali Koli gii nga ko dugal, jël
Waaw, xam na ko kay.
Eh
yaayam yóbbu màkk, jël papaam yóbbu màkk, téye sa gémmiñ, xam nga li ma wax.
Déglu ko, déglu ko rek, bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax.
sama tur moom
Yaa ngi dégg?
Jógal, jógal dem ci biir.
Moo yee kat.
Demal ci biir, waxal.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi déglu.
Li nga dugal sa xaalis nag xam nga ko. Lenn rek laa la yëgal, maa la doon muñal, muñalatuma, may ma sama baat ma dem suñu ko toog fa, doy na sëkk, suur naa la. Waaw, ndax man doo jël jigéen di ko teg sama kaw. Pour lan loolu?
Danga ko yéex a wax sax nag.
Xool ma bu baax nga xam kuy def loolu.
Yow yaay ñaan baat.
Maa la ko ñaan.
Mayu ma la baat.
Loolu leneen la ñuy wax waaye du lii.
D'accord, baax na.
Leneen la ñuy wax.
Waaw.
Di nga ma may baat tey wala nga may ma ko si nii.
Yow nan dem dina la muy jël.
Waaw.
Ah, 40,000 kay.
Doxoo rek nga nu gëlëm. Sa moo yëpp seen ba mu des yow. Ba nga ñëw ci sama kër rek loolu lay xaar. Ana Sali. Kaay. Xam nga yow dimbali wuloo ma.
ah nijaay yow ni nga ma def ci kanamam nag.
Déglu ma rek, dama dimbali wuloo ma laa wax.
Soo ma dimbalee, su ma la bàyyee yaag Rose fii ci kër gi fi dem, bu la nee sa maam nangam la sax, muñ ko ba ma ñëw, su ma ñëwee faj ko.
Waaye nijaay, moom rakkam ji ñu toog fi di ma xas, du ma fayu.
Dama ni nga jóg dem sa néeg toog.
Kon dañuy wax damaa tàppet nijaay.
Waa dama ni nga dem toog sa néeg. Tekku ma la pour nga ñëw fii ngir bés bu ne histoire taluma ko. Mënumaa dem di wul lijjanti lu ñu di ci kër gi fii boole ko bés bu ne xuloo, mënuma loolu.
Waaye ndijaay, kii daf maa mënta supporter ci xolam. Nit nag bu la xasee ba bañ moom, loo ko mën a defal du ko gis. Kii bëgguma ndijaay, daf maa bëggul.
Su la bëgg la lu mu lay wàññi? Su la bëgg la man bëgg naa la.
Waaw, man kay looloo
Moom moo la fi bëgg, moom bëggee la lan la lay jariñ, lu mu lay wàññi?
wax dëgg Yàlla jariñu ma dara moom.
Yow bu la bëggee mbaa mu kii te man bëgguma la, lu mu lay jariñ? Man maa sama bëggeel moo compté man.
Dëgg la moom.
Alors
Maa ngi
na mujj tey ma génn fi ñëw fekk histoire. Voilà.
léegi nag 40,000 yi nu ko def?
Nga ni dama koy teg ci loxoom ndax mooy sama aawo.
Danga ko jox. Ndijaay, nit ku la ne may ma baat teen ko koo may.
Dama ni su ma koy may baat dama koo xam. Na mujj tey nga ne may ko baat, bul ma fontoo.
Waa dootuma ko wax.
Bëgg naa la mais dama yilifaa ba di ma digal lu bon. Soo may digal, digal ma lu baax. Jigéen ju baax day digal jëkkëram lu baax, waaye fasal sa jabar ji benn jigéen bu baax du ko wax. Soo ma ko waxee yow lay fase, ma amul benn problème.
Ah ndijaay, mën nga maa
Boo ma ko waxee ma fasal yow, boo koy fase maa ngi seet fasal ko sama bopp, mais yow doo ma ko wax. Jeex na, jeex na waaw.
Ndijaay, nga ne man ngay fase.
Soo ma waxatee fase ko yow lay wacc waaw.
Ndijaay, seet nga li nga wax.
Maa ko seet ba seetantal ko wax ko.
Lu ñuy waxaat la.
Ba d'accord, ba ñu waxaat ko. Alors
Waa ndijaay, doo ma lebal 25 000?
nga ni
25 000 laa bëgg nga lebal ma ko.
fan laay jëlee 25 000 francs? Yow boo loon lebal léegi 5000 fu ma ko jële? Da maa gis ma fayee.
Ndijaay, xam naa ne fayee koo goo, waaye dama ci am soxla.
Waaw, boo ci amee soxla te man fayee koo guma, fan laay jëlee 25 000 yu may lebal? Loolu kay laay laaj, fan laa ko jëlee? Dama ko sàcc.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ndiaye.
Kan na nga def?
Ndiaye.
Ana waa kër gi?
Ndiaye.
Bisimilah, toogal. Ah, sa nijaay nga wooyoon.
Sama nijaay laa wooye woon.
Gis nga, du ma sa morom.
Dama ne la.
Dama lay xamal benn affaire, du ma sa morom, waxuma ak yow. Fii du sa kër, dëkkuloo fi. Sa mag moo fi doon sëy, amuloo fi benn dogal.
Ah, aw ma ko.
Dangaa ñëw fekk fi musiba muy xuloo, da nga ci war a wax lu war rafet, mu war a ko yàq, wala nga wax ak moom te bañ a wax ak man. Du ma sa morom, man sa baay laa.
Dama ne duma ak yow laa wax.
Déglu ma rek, yow lu ma la wax yow lan la la wax?
Waaw Malick Ndiaye, damaa bëgg nga déglu.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu.
Li ma lay xamal mooy Malick Ndiaye, kii ba ma la koy may, kii dama la ko may ki nga koy def jëf ju ñaaw ji nga ko def nii Malick.
Jaan jëf ñaaw laa ko def.
Xanaa xooloo li nga ko def.
Lan laa ko def?
Bañ yaa ngi yànq de.
Dama ne nga dama bëgg a déglu, waxuma ak yow, waxuma ak yow, nga déglu ma wala nga génn sama kër. Ah, sooy réew da nga ko jaay seen waa kër. Man du ma sa morom, waxal ma déglu. Kii door naa ko.
Wax ci yëpp jaru ko.
Dama ne kii sama nawle la, mi nii laaj ko ndax door naa ko.
Rose, loo bëgg yow?
Nijaay daal baat ga ma la waxoon si laa ne ba tey damaa bëgg nga may ma sama baat si nii wala si nee. Suur naa la këll, doy na sëkk. Maa doon sëy, sëyatuma, mënatuma, doy na sëkk.
Yaa doon sëy sëyatoo.
Doy na.
Mayu ma la sa baat tey, mayu ma la ko ëllëg. Déglu ma rek, maa ngi ñëw. Man du ma ne kenn Yàlla nga lay nuyu te gisuma Yàlla. Yor naa la yor bu rafet ba fii mu nekk nii. Jël naa sama retraite, jël na 40,000 lañ ma jox, xeeb na 40,000 yi. Tey naa sama 40,000. Sama vie privée yoon nekku ci. Nee na lépp lu ma liggéey kii laa ko jox. Tabax naa kër papaam, def naa, yóbbu naa yaay màkk, yóbbu naa papaam màkk. Kooku sama vie privée yoon kenn nekku ci, sama affaire la.
Wax dëgg Yàlla.
Da ngay ñaan baat nag, mayu ma la ko tey, mayu ma la ko suba, gannaaw suba du ma la ko may. Un point c'est tout.
Waaw, déglu leen, déglu leen Malick Ndiaye, kii ku la ko may?
Déedéet, déet, ndijaay, toog.
Waaye jeex na, loolu wax nañ ko pare, amatul lu ñuy wax, amatul.
Ma ne la di nga ko may baat ci nii rek
Waaw,
Déedéet, ndijaay, ndijaay,
wala nga may ko baat ci naa.
du ma ko may.
Jugal nga jël sa bagage ñu dem.
ndijaay, déet, Rose, toogal.
Lépp loo attan nag jël ko, ah loo attanul nga bàyyi ko fi ba ngoon.
Rose, toogal.
Maa ngi oto ñu jël ko. Jug leen ñu dem.
Waaye ndijaay, du noonu.
Yow yumpaañ looy wax ni yow?
Dem
May la ndijaay, toog, toog leen, toog leen.
Du toog fan du ñu toog dañuy dem.
Waaye jamono aywa ñu leen ma waa kër ga.
Bu fi bàyyi benn bagage bu ko fi bàyyi ramasser yépp. Yow yaa ko def, yow miy dugg si góor gi. Sama yaay waxoon na la ko.
Yow xam nga ne Malick Ndiaye, yow baaxoo tey baaxoo ëllëg Malick Ndiaye, waaye nag àdduna gi sa kanam.
Moo
Adduna.
Nijaay,
Nijaay, jëlal télé bi ñu dem, moo ko jëndoon.
Jël leen taxi, maa ngi ñëw.
jëlal télé bi ñu dem.
Jël leen taxi.
Xam nga nag Rose moo fi dugg la, waaye man sama yaay waxoon na ko bu yàgg. Yow andi bagage yow.
Yow amoo benn ful la yow, waaye àdduna nga sa kanam.
Issa, Issa, man tuuti lay jooy lan la?
Yaay, doo fi bàyyi, kaay ñu ànd.
Loolu Issa, maa ngi dem sa kër maam. Su ma demee ba toog gaa sa kër maam xaj na, xajuma fa.
Waaye dinaa luwe néeg jël si la. Magum jëmm nga nag. Fii boo fi toogee luñ la def rek xam nga sa kër maam fa mu nekk. Toogal nga muñ te jàng sa jàng.
Yaay, doo fi bàyyi kay ñu ànd yaay.
Eh, ci biir yow, ci biir.
Bu ma laa yóbbu ñu ne ma yàq sa jàng.
Doo dégg yow.
Toogal toogal may la tuuti.
Iseen yow laa waxal. Eh, yow damay fot ci biir. Yow yaa fumiste. Doo dugg ci biir. Ngay nekk di tappale tappale. Yaa ngi dem benn affaire naa la ko wax. Yéen a may dégg. Mayu ma la baat tey, mayu ma la ko ëllëg, gannaaw soo mayu ma la ko. Bu fekkee ne seen lu ko takk tas na ko.
Waa nijaay,
Dama ni bu ma ne benn maam benn bëñ.
illa yow nijaay, télé bi moomoo ko kon.
Yow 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 yow.
Man de tey rek laa waaru. Waaye de leen naa la ko xamal. Tey moom duma tëdd ci lal te tegoo fii télé moom may seetaan. Yow ndijaay, kii li ma doon xuloog moom ci télé bi yépp ndeke moomoo télé.
Dama ne loolu xuloo moom ci télé bi yëpp moom télé moo ko jëndoon na ko jël.
Ilaha illallah, lii de ku ma ko waxoon ma weddi ko. Télé moom li ma la wax rek falaa yem nag. Waa ndijaay, waa ndijaay, lan la? Ah yow fan yi gisuma nga lekk. Ndijaay, buñ la joxee lekk nga bañ, buñ la joxee naan nga bañ. Ah doo tëddee guddi may gis ngay wëlbatiku rek ndijaay te du te doo nelaw. Mbaa jàmm la? Ah ndijaay,
Jàmm la, jàmm ak salaam la.
waa lu waral lool nag kon?
Waaye jàmm la, laaj nga ma la jàmm la. Soo ma gisee ma tëdd jàpp sama jàmbur kay, bàyyi ma jàpp sama jàmbur rek.
Ah ndijaay, boo ma bëggee jaaxal kat nga soppeeku nii nga soppeekoo ndijaay, dinaa la ko laaj. Ah waa léegi kon nañ dem ci biir nga tëdd noppal.
Dama ne bu ma soppeekoo nga soppeeku. Bon, léegi dinaa waxtaan ak yow. Gannaaw ba Yàlla yonent ba wéyee, maa ak yow dong ñoo fi ne. Na nga fexe nag ba bu ñu saay saay reetaan. Roos jël na ay bagaasam dem na. Yaa ngi dox ci dëkk bi foo dem naan maa ko fase te fasewuma ko. Déggoo benn yoon fii ma ne ko may naa la sa baat. Te it nag ba mu demee ba léegi sama xel ci moom la nekk. Mooy li may laaj nii. Sama xel nekk ci sama jabar ji dem nag taxul ma bañ la yow. Mu yàgg lu mu bon bon yàgg nañu. Léegi dama bëgg nga fexe ba bu ñu saay saay reetaan. Te ñëpp a ngi socc nag di ñu xaar. Na nga góor góorlu dolli ci la nga doon góor góorlu ba mu am yow benn problème. Man sama bopp dinaa góorgóorlu ba kenn du ma ree sama diggante yow, ndax man li may def xam naa ko. Est-ce que may dégg? Dëkk bi yëpp ñu ngi soog, ñu ngi ñu xaar. Malick Ndiaye ñaareel ba la jënd aaw ba dem na yoonam. Na nga fexe nag ba lu ñuy séentu ci ñun bu ñu ko gis mukk ci àddina. Est-ce que am nga dégg?
Maa ngi lay
Loolu laa bëgg nga defal ma ko, moom laa lay ñaan.
nijaay, loolu danga ma cee jiitu. Soo ma ko waxul woon sax dama la ko fas yéene wax. Ndijaay, bëgg gi ma la bëgg dafa wóor, ma di la ko leeral bés bu ne. Ndijaay, dinaa la mat aawa te dinaa la mat ñaareel. Kenn du nu ree bu soobee Yàlla.
Yaa wax loolu.
Damaa bëgg nag nga jóg ñu dugg ci biir nag nga tëdd noppalu, ndax li ngay xalaat bari na lool.
Baax na. Yow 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 ñu nga saay saay yow saay saay yow.
Nañ dem nag.
Yow.
Yow Adama, nee naa la Ndey Seydi boobu ba léegi su fayulee rek am na lu tax. Ndey Seydi daawul toog ba léegi te fayu ma. Ah, wax naa la toujours del sóoraale loolu yow. Ah
Yow Adama, ngay Ndeye Seydi fayu la. Yow laa xel Adama.
Yow mënoo wax sa
Ndeye Seydi fayu la. Ndeye Seydi fay na la, fay na la. Na la wax fan la dugal sa xaalis. Triant bi nga doon nga naan Ndeye Seydi.
Sooy wax ak man téyel sa loxo. Adama, ndax fàtte woo ko bind?
Danga koo bëgg, danga koo gëm léegi.
Damay laajte rek yaa booyam.
Ah man buñ ma fayee xam nga, buñ ma fayul xam nga.
Gis nga yow, man xawma lu ma lay def rek nag.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Neen def Binta Njaay?
Waa bismillah leen, namoon naa leen nag.
Ñoo la raw.
Mbaa dara jotu leen? Alhamdulilah, jàmm rek. Am sa laaji?
Ma nga fa.
Mbaa dara jotu ko?
Yéedéet. Nee def nag?
Maa ngi nii rek.
Naka voyage bi, mbaa sonno?
Sonn ma bi yoon, sonn ma moom.
Bor bi daal laa
Waaw, ah waaw Adama.
deseeloo.
Non.
Nag ñaata la amee Ndey Seydi?
Seetal Ndey Sidi ba pare.
Ndey Seydi 100 000 la jëloon. Jox la 50 000, mu des 50 000.
Waaw. Ndey Sidi 50 000. Waaw.
Man nag Binta Ndiaye, dëgg Yàlla. Nag ma jéggal moom, sama bor bi moom vraiment yàgg na. Mais nag yàggaay bi si man si client yi rek la, ndax xam nga boo jëlee sa marchandise moom joxe ko.
Dëgg la moom.
Dañ koy jiiroo jël ko, mais bu dara sul dul fay vraiment si topp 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 ba sonn. Gis nga même lii sax maa ko mottali. Sama xaalis laa si teg pour ñëw fay la.
Dëgg la.
Genn wàll sax jotaguma ko.
Man xam naa loolu. Ma ne ko man xam naa loolu, yow amoo caaxaan moom.
Vraiment am sax sonn bay bëgg a dee.
Waaw, amoo caaxaan waaw. Sali nag
Moom tamit comme loolu la jëloon rek 50 000.
50 000.
Loolu la deseel waa 100 000 la amee woon.
Waaw. Ay Seex lañu.
Il fallait que may def noonu.
Ay Seex lañu.
Dëgg la. Mais xam nga xaalis moom des koy compter.
Waññe.
Waaw. 4, 6.
Ah, amu leen morom.
Déet.
Gis nga fi mu nekk nii, man maa leen war a wax jërëjëfati. Gis nga nii ngeen def, bu ñëpp doon def ni yéen, kon mën naa ne semaine bu nekk dinaa tukki ñaari yoon. Waaye man lenn rek laa bëggoon fi mu nekk wax ak yow mii nga xam ne yaay Sali Coly. Sali Coly boobu ba léegi dafa am baat boo xam ne toujours ma di la ko wax. Tàggul sa borom kër, su la bàyyee nga ñëw ma yóbbu la nga tukki. Xam nga Sali, xam nga yoon bi, ndax bés bu nekk damay indi sama marchandise fii di la ko jox ngay jaay di ma jox sama xaalis jël sa bénéfice. Kon Sali, lan moo la tere tàggu sa borom kër? Bul am benn jafe-jafe. Passeport, visa, argent de poche yëpp maa la ko ameel. Ah.
Adja Binta, dégg naa li nga wax yëpp.
Alhamdulilah.
Xam nga lu ma bëgg? May ma 3 fan rek ma wax ak sama nijaay ma indi.
Eh xoolal bu ñu jommal fu ngay jaar sa borom kër ba mu bàyyi la jaaxul la Binta Ndiaye bu ñu jommal wax si ay
Dëgg la moom.
Kii bàyyi ko moom dem rek la bëgg moom itam.
bu ñu jommal moom. Ah waaw waaw.
Damay jaar salon ba. Looloo tax tey duñ ko mën a yàgg.
Waaw.
Waaye ba beneen dinaa jaaraat. Dinaa la indi résultat yi.
Yow booy dem, boo demee ba pare moom mooy dem incha allah.
Fi mu ne nii mu ma bëgg maa dem rek laa bëgg. Waa nijaay, yow fuñ la fekk yaa ngi foofu. Xanaa li may defar dafa dalaa doyul.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Tonton Malick.
Yow xanaa du léegi nga fi jógee?
Ah waaw, ku dugg si kër kay mën a nuyoo.
Waaw, nuyoo wuñu, nuyoo du léegi lañ nuyoo woon ngan ngeen gëj.
Ah waa nijaay, oh yow loolu noo ko mën a wax?
Ah maa Njaay tamit.
Waa dama ne fan ngeen nekkoon ba nëgën?
Yow sa jëkkër gi xam naa
Wa
Ah yow du tàggu nañ la.
ko.
sa jëkkër ji lan?
Ndey man kay waxuma dara.
Yow xam nga ni kii daa bari histoire.
Gis nga yow ba ma bàyyi dem sëy fenn rek day jeex na. Ba ma bàyyi dem sëy fenn seen xar ci ñaar bakkan yi wax naa leen ko sànq sànq boo dëgg ci yéen da ngay bàyyi ma takk kii ngeen toog fii ci kër gi.
Déet.
Ndijaay loolu moom gisoo ko fenn.
Mais moo jógal fii.
Soo xaritoo ma eggagul foofu.
Amul fenn moom.
Moo wax naa leen ko léegi bi ngeen dem léegi bi ngeen dem laa la wax waaye du ngeen ay xaritu benn bakkan, xaritu ñaari bakkan ngeen.
Xaritu benn bakkan la, ay doomu nday lañ sax.
Moo kii xam nga yaa ngi ni tax xool ko ni yaa tax ñu dem bu ngeen nekkoon ci kër gi fii doo yaataa yombe mais yàgg nga. Yàgg nga soo bëggee soo ma tàggoo ma di la bàyyi soo demee na ngay ñëw da ngay dox farata bàyyi sunna.
Ay ndijaay,
Borom kilifa noonu lay def.
xoolal nii nga ko waxee nii laa ko waxee. Newoon naa ko su ma yegg mooy attaqué histoire. Waaye ndijaay tey moom xuloo dama fee indiwut. Tey xuloo taxu maa jóg meetar. Tey daal nouvelle boo xamante ne nii moo tax ma indi Ndeye Seydi.
Waaw.
Ma ne ko tey sa tànk sama tànk, ndax lii bu ma ko waxee sama nijaay dina ne dama ko inventé ndax du dëgg. Looloo tax tey moom man dañ ñu ko wax rek ma ne ko jugal. Adja Binta nee na ma naa la tàggu rek, tàggu rek la ma wax de, nga bàyyi ma. Nee na mu yóbbu ma bitim réew, nee na ma liggéey ba heure bu ma amee rek ma fay ko. Moo yor sama billet, moo yor sama passeport, moo yor sama visa, moo yor sama argent de poche ak sama lépp nijaay. Bii xéwal moom da ko wax rek ma daal di ne Ndeye Seydi jógal ñu dem. Ndeye Seydi ngi nii mooy sama seede.
Waaw, nee na sax ne bu yóbbee Sali ba ñëw, Sali demee ba ñëw man lay yóbbu. Moom kay fas nañu dimbali ñun ñaan ñëpp.
Lii kay Adja Binta nag daf noo bëgg.
Ii dafa baax sax.
Waaye déglul waaye day def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk.
Jaay.
Waxu leen ak dof. Déglu bu leen kenn tontu man ngeen di waxal. Adja Binta Ndiaye ku ni Binta Ndiaye ni Sali Koli ku ni Sali Koli ni Ndeye Seydi ñett ngeen bokkoon classe di jàng Yàlla ma ne ko gan mu am alal. Bu toogee tey ba fàttaliku leen da lay yóbbu bitim réew nga liggéey yi mu yóbbu kii mu liggéey def na la ko war.
Waaw waaw,
Waaye Sali
Waaw, dafa baax.
delloosil sa xel ci ginnaaw. Sali toogoon naa fi wax la ne bu ñu saay saay reetaan.
loolu tax ma bëgg a dem.
Dama ni bul ma tontu déglu ma. Bërki démb fii laa toog ne leen nga fexe ba ñu saay saay ree.
Samay mbokk bàyyi nañ ma ndax yow. Samay mbokk bàyyi la ndax man. Sama àdduna yëpp ma investir ko ci yow. Bàyyi sama aaw muy souffrir. Tabax naa seen kër bâtiment 17 pièces. Yóbbu sa yaay màkk, yóbbu sa papa màkk, sama jabar nekk fii di dunda yaakaar, defalu ma ko dara. Ba mu ne wër ma gannaaw tey sama mbokk yi bàyyi ma. Léegi nag yow yaa bëgg a dem bàyyi ma fi man ma torox, déglu ma. Gis nga yow sama diggante ak yow pik ak pelle la, gas suul rek, doo dem fenn, doo dem, doo dem, du ma dem. C'est fini. Boo bëggee def commerce nag mbaa nga bëgg a jaay, ma daajale table ci buntu kër gi fii. Ngay jaay géej ak yéen ak su pome ni sa morom yi def. Waaye alaa jóge fii nag naan da ngay dem bitim réew. C'est la bu ma ko waxati nag, gas ko ba mu xoot nga suul ko, c'est fini.
Ndijaay. Ndey Seydi, sama ndijaay kenn mënu koo muutuwaale.
Déet déet.
Gis nga kii, foog ma wax ko boppam.
Déet déet.
Ku bon la.
Déedéet.
Ku soxor la yow Ndey Seydi.
Déedéet, ëpp naa am.
Yow xamoo kii.
Déet.
Billaahi sama ndijaay mi ni mel. Man
Sali déedéet, yow di déglu ma, xoolal, yow duma la bàyyi ngeex, yow lan la? Yow xanaa li bëggatoo dem. Ah? Boo bëggee dara kay danga koy nax, mais doo ko nii nga ko defee du noonu. Gis nga, xuloo defarul dara. Bëgg nga yow sa nijaay gën ma la koo xam, war ma ko, war maa tagg sa jëkkër sax te nga ne fi. Yaa ma gën a xam kuy Malick Ndiaye, Malick Ndiaye amul benn problème. Yow daal jéem a naxanteeg moom rek na la bàyyi nga dem. Yow góor ñi ay xel rek lañ, boo leen naxee rek loo bëgg danga koy am si ñoom, mais du nii nga ko bëgg a defee. C'est pas comme ça.
Gis nga Ndey Seydi, li ma la wax xam naa ko.
Déedéet.
Sama ndijaay mii fa ma jëm ak moom.
Déedéet.
Ndox du fa am.
Wante nag du nii de, du nii moom. Li moom bu ko def, bu doon man de nii nga def du ma ko doxalee noonu. Neneen laa koy doxalee, jéem a naxanteeg moom, topp si bànneexam, di ko nax bu dëgg bëccëg, bu yàggee mu wàcc.
Yow bu ma tukkee pour lan la? Du pour dimbali ko rek.
Mais Yëpp waxtaan la rek, yëpp waxtaan la Sali, yëpp waxtaan la.
kii dafa soxor laa lay wax.
Man na xoolal, maa ngi dem, guddi na. Moo fi dellusiwaatu nag naa lay woo téléphone, dégg nga? Ma ñëw xam ni ngeen nekke, maa ngi dem.
Kii moom dinaa ko régler moom. Duma ko bàyyi mukk dem moom, dina ma bàyyi ma dem ci nii wala mu bàyyi ma dem ci nee. Dina ma bàyyi moom ma dem. Waaw, xaaral sax ma ñëw.
Asalaamaaleykum. Ay, ki may gis sax, anamu?
Yaay, toogal. Yaay daal, loo ma ci mën a dimbalee rek, boo yeboo nga dimbalee ma ko.
Yow kay doom noppi rek, dinaa ko wax lu ma xam. Ndax ma Malick nag kenn du ko jiitu si mbaram, paaka la.
Ah, sa yaay nga woon. C'est bien. Mun naa leen wax sax ngeen bañ a wax.
Yow da ngaa xam lu fi indi sama yaay?
Lu fi indi sa yaay jéem ma koo xam. Li may jéem a xam mooy li ma la waxoon léegi fii rek. Te bu loolu sa yaay du ma ci delluwaat ndax newoon naa nañ ko gas suul ko. Sa yaay ji juruma jënduma. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Bu dee looloo tax nga jëli sa yaay fii, sa tànk du fi jóge.
Waaye Maam Malick, yow bala ngay wax loolu nga nuyu ma mbokk.
Nuyu naa la, salaamaaleykum.
Ah, lii kay wees na. Te Maam Malick, ni ngay waxee noonu nit di ko waxee. Ndax lu nekk rek dafa ànd ak tey. Sali mii ba mu jógee sama kër laa génn ci moom. Léegi yow yaay ndeyam, yaay baayam, yaay kilifaam. Yow loo ko wax rek Sali mi moom la war a def. Waaye tuuti nag lu mu mënti doon nga may ma respect, xam ne Sali mi maa ko jur. Sali, yow leen laa lay wax léegi, waxal ak moom, sa jëkkër la. Ndax danga ma déggaloon toog sama kër ba ma gis jëkkër may la ko, man ak sa baay ba bañ la mayee nga génn suñuy loxo. Léegi sa jëkkër la. Léegi yaa booy waxtaanal ak sa jëkkër, gën a la waxtaanal ak moom. Dégg nga li ma lay wax? Waxtaanal ak moom si sutura ak teraanga. Su la mayee yaa booy nga dem si jàmm, ñëw si jàmm, fekk ñu fee jàmm. Maa la jur man mii te seddal nga sama xol. Te nii nga seddalee sama xol man mii sa ndey jur la ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, yaakaar naa ni yow àddina loo ci wut daa ko am. Waaw, léegi nag man maa ngi dem. Léegi loolu rek laa amoon lu may wax. Dem naa, dégg nga?
Nuyul ñu waa kër Waaw, bu neexee Yàlla moom tànkam du génn fi moom.
Toogal nga muñ.
Yow Malick, war ngaa waxe nii ak sama yaay.
Dama ni sa yaay da nga am yaay, ma am yaay.
Yow am sa yaay yow.
Dama ni sama yaay sa yoon nekkul sama yaay yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Jàmm ngeen yéen.
Jàmm
ngeen def. Sali na ngeen def.
Maa ngi fi Adja.
Ah yow boo gisee sa yaay doo jóg.
Toogal.
Donc boo gisee sa yaay doo jóg. Na ngeen def Mame Malick.
Wan waa kër gi.
Ndiaye.
Noo def?
Naka xale yi?
Xale yaa ngi fi.
Jàmm rek Ndiaye. Na ngeen def ak coono.
Ah Ndeye Faye.
Ma nga fa.
Mbaa dara jotu ko.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ndiaye. Man de maa ngi fi rek.
Namoon naa la.
Maa ngi fi rek di sant Yàlla bu baax. Na ngeen def ak coono.
Ñoo ngi fi rek.
Yow nag doo ma seet si man damay sonn rek ñëw.
Sama ndijaay bu ma ko fi bàyyee rek coow am.
Nijaay kat dëgg la waaye ndey ci la.
Yow mën nga bàyyi, gis nga kii ñoo bokk ndey ak baay, mun a yàq sama der ci moom. Jabar ju dëgër bopp mbaa ju dul dégg ndigal ku ko yor da ngay tàng bopp.
Waaw.
Fekk loolu nga bëgg a dégg.
Waa ndijaay war ngaa waxe noonu.
Jabar ju dëgër bopp mbaa ju déggul ndigal yaa wax ma tontu la. Boo gën a coow am coow li ko indi man dew ma dikk maa ngi toog fii.
Waaw man daal li ma indi woon tey mooy waxtaan si ak yow. Waaw ndax gannaaw bukki mbaar te maag yow ñoo bokk ndey ak baay, nga topp ci sama ginnaaw gi ñàcc nag. May dégg ci kër gi loo xam ne lii xaw naa ub sama bopp bi jaaxal na ma. Moo tax ma sol sama dàll tey jóge sama kër ñëw fekk si leen fii. Yàlla baax na sa soxnaa ngi toog, yaa ngi maa ngi. Te li may dégg xaw ma foo ko teg yow ak loo lan moo waral ngay def loolu. Yow Yàlla def na da nga doon liggéey, dem nga ba liggéeyatoo, jël nga sa retraite, toog nga. Kii sa soxna lay dafa yor njaboot ci kër gi, bëgg laa dimbali, bëgg a def nii moroomam dem liggéeyi, ñàkk tedd indi jox la nga tedd ci mu tedd ci keneen ku ci Yàlla boole tedd ci. Malick Ndiaye loolu loo koy bañee ba naan ko sama jabar du tukki, waaw waaw man sama jabar du naaw, du dem ci avion. Ñi seen jabar yi di naaw ñoo fi ne di teralaate. Ah léegi si rek damaa ñëw ngir Yàlla ak li nu bokk, meen mi nu bokk. Dégg nga ngay sama rakk, mosuma laa ñaan lenn ba nga bañ ko, mosuma laa teg lenn ba nga teggi ko. Te kii maa def ci moom ñeent ak transu, maa ko wàcce ci kër gi. Damaa bëgg nag la la ñépp sant nga bañ ko, nga def ko ngir Yàlla ak sama jëmm ji. Te xam ne Sali Koli mii demul ngir bon yi, dafa dem ngir daan dooleem def ni morom. Waaw loolu moo ma fi indi. Sali yow bu ci wax lenn, waaw bu ci wax lenn bàyyi ko moom mii laay waxal. Dina sama jaaru dina wadd ndax dama koo mere. Yow laay waxal de Malick Ndiaye, yaa ma tax a toog fii.
Man dégg naa li nga wax, maa ngi lay dégg.
Waaw.
Nee nga léegi ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Lépp lu ma mës a soxla ci àddina taxaw nga ci, def nga ci la nga mën.
Waaw waaw, te Yàlla tax.
Musuloo maa ñaan it lu ma la mayul.
Déedéet.
Ndax man lu ma la mës a ñaan may nga ma ko.
Waaw.
Waaye Sali fi ñu jaar dafa metti.
Sama kanam la.
Àddina bi yëpp ñu ngi toog di ma déglu ma ak Sali. Samay mbokk bàyyi nañ ma ndax moom mi bu amee ku ci des yow la, yow dong laa dese ci mbokk. Ay mbokk bàyyi nañ ko ndax man fu ne jaar nañ fa. Sali xamul kenn ku dul man, xamul ku dul Sali. Su ma ko bàyyee mu dem wacc ma fi mu dinaa wéet. Te mu ñemewu ma nga ñaan ma duma la may li nga may ñaan.
Waaw léegi li jooy yi motu ko. Sali
dinaa ko bàyyi ngir Yàlla ak sa bakkan.
Waaw loolu dong laa bëgg.
Du lu ma gënal.
Déedéet waaw man xam naa ne gënalu la, waaye def ko ngir Yàlla, def ko ngir jëmmi Yàlla ak ngir bëgg def li nga xam ne lii moom moo xew ci jamono. Nit ñëpp dañuy bàyyi seen jabar yi di liggéey ndax ñaari loxo mooy takk tubéy waaye ñaari loxo mooy takk sër.
Marqué nga ko?
Waaw marqué naa sama.
Waaw yow def nga 6000.
6000 waaw marqué naa ko.
Maaleykum salaam. Ñu ngi sant. Adja Sali na nga def? Bismillah.
Maaleykum salaam.
Na nga def? Seen waa kër. Mbaa dara jot waa kër Seydi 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 Seydi. Na ngeen def? Mbaa dara jot leen.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja Binta na nga def?
Maa ngi sant.
Yow yaa jaay dara yi ah?
Waaw maa ko jaay léegi.
Ñaata la la jox?
10 000 la ma jox.
Xool nga bii baax.
Xaalis la de.
Xaalis laa la jox kay.
Adja bee Binta yow tamit nag commerçant mu toll ni yow sa appareil anamu?
Sama appareil dama ko joxoon Moussa Ndiaye pour mu defaral ma ko boobu ba tey indiwu ko.
Yow ñii nii la ñuy def. Dañu yore 1 million dugg ci commerçant yi, ñu ngi bëgg a rey commerçant yi. Du ko wecceeku du ko wecceeku ba mu jeex takk. Ñii dama leen yàgg a suivre quoi. Eh yow ma xool man sax.
Ay kala kala waa yow.
Yow doo ma def ndànk.
Ay.
Waaw jànk yow.
Mais xoolal lii. Lii lan la? Lii million la, ay lu bari la ci yore.
Lii sama 4000 la.
Jëlee 4000.
Moom du dem moom. Binta.
Ay Adja Binta am man sa dara indi faux billet bi. Acca ñu dem police teel bi sax.
Dafa ndànk.
Waaye jar li la wax attends.
Waaye sama.
Adja Binta, li ñuy waxante woon nag sama ndijaay ngi indil naa la ko. Dëgg bàyyi na ma waaye nee na ma foog ñu ànd ba ca Adja Binta ma wax ak moom.
Waaw.
Moo tax ma indi ko.
Alhamdulilah.
Adja Binta, loolu mu la wax noonu la demee. Sa diggante ak Sali Koli ak Ndeye Seydi mi man xajuma ci. Li tax ma takk ko yow mi ci nga.
Dëgg la moom.
Kon boo toogee tey ba jëmi jamono nga ne nga ànd ak moom yóbbu ko bitim réew mu liggéey, man duma ko bañ ndax liggéey moom la Yàlla santaane. Waaye nag naa ko foog maa ànd ak yow ba ci Adja Binta. Mu bindal ma kay di wóor yoo xam ne yii gannaaw moo yóbbu sama jabar su ma ko gisulee moom xam fan laa koy fekk. Loolu waral ma ni Ndeye Seydi mi nañ dem, yaay sama seede. Loolu mooy sama tànk yi. Léegi nag foog nga bindal ma kayit goo xam ne gii bu ma ko soxlaa xam fan la nekk, bu ma ko gisulee xam naka laay def ba gis ko.
Di nga ko gis moom Mame Malick, kayit googu soxlawul sax, man maa koy yóbbu. Kayit gi soxlawul woon.
Ah kay.
Waaye gis nga kii mooy sama secrétaire, Makumba Thiam la tudd. Moom ma fii góoral, moom mooy def décharge bi nga bëgg, comme loolu nga bëgg dina ko bind léegi jox la ko.
Makumba Thiam ci la bokk, moom waxuma woon góor ci la bokk, man def na Adja Binta ma yóbbu. Moom lan la ci doon moom?
Mënu ma ko wax sama secret bitig nag, bitig bi man maa ko moom, waaye Makumba moom ma fiy toogal, lépp lu muy góor di dox moom moo koy dox.
Li nga Binta
waaye doo ko wax maay wax, man sama jabar du ma ko teg ci loxo góor.
Tegoo ko ci loxo yu góor, sama loxo nga ko teg.
Lu ma fi lijjantiwul du sotti.
Man waxuma ak yow.
Waaw, man maa koy lijjanti mu dem. Waaw, lu ma fi lijjantiwul du sotti.
Waaw, Waxuma ak yow.
xam loolu. Waaw.
Waxuma ak yow. Dama waxul ak yow. Am naa droit ni sama jabar teg ma ko ci loxo góor. Un point c'est tout.
Dëgg la moom.
Te bu dee loolu du dem.
Dama ne tegoo ko ci loxo góor, sama loxo nga ko teg.
Ñun dañ koy dimbali donc su bëggee mu dem, bu bëggul mu baax.
Makumba, Makumba defal ndànk.
Man duma sa morom wax ji doy.
Mame Malick may ma yow it. Dama ne kii, dama ne la mooy sama secrétaire laa wax. Lépp lu ma waroon dox moo koy dox ndax moo fiy góor. Waaye su dee tukki bi man mi maag moom ñooy àndandoo dem tukki ji te doo am dara lu la naqadi. Waaw, waaye nag sama secrétaire la. Bitik foog mu am góor nag ku may góoral. Man dong du ma fi nekk jigéenu kese.
Ngeen seq ko yéen ñaar, mais sequma ak moom benn wax, ma yow laay wax.
Waaye kayit gi moom moo koy bind nag, ndax kayit gi yow yaa ko bëgg.
Léegi daal ya muy demee yëpp maa koy lijjanti.
D'accord. Bindal ma rek, di nga ma bindal Kayit yi wóor.
bindal ko kayit gi rek jox ko.
Binta Ndiaye xoolal, marchandise la ñuy bindal décharge, mais nit ak noppam kenn du ko bindal décharge. Mosoo koo gis fenn.
Waaw, man dama ne nga bindal ma ko rek, defal ma décharge. Kayit yaa ngi fii, bindal ma rek, man loolu laa la wax, bindal ma rek.
Mi nu wax lu dëgg la tamit, kenn du bàyyi sa jabar dem te xamoo fu mu jëm, il faut am lu ko leer ak fu mu ta doom noonu lay war a def. Ah déedéet waay, indi benn problème.
Ndiaye.
Waaw Mbengue. Ah, waxtu yi de jot na.
Waaw, presque de xanaa.
Te gannaaw avion yi ñoom duñu xaar kenn. Kuñ dul xaar doo xaare, da ngay dem fekke ji.
Dëgg la.
Daadu leen doon xaar waaye xam naa ni.
Salaamaaleykum.
Bisimilah rahmaani rahim.
Jàmm ngeen yenn.
Waaw.
Njaay.
Agsi na.
Mbengue.
Baarikalla.
Ñang ñang ana waa kër gi ñang ñang.
Ndeye Faye kay toog bisimilah.
Naka xale yi?
Waaw daadu ñun xaar nañ la ba tàyyi.
Ah waaw, nu may def Maam Malick, xam nga kii moom waajo dafa tëxit. Suba ba tey moom lay xaar, dama bëggoon ànd ak moom. Mu ñëw fekkee bi yëfi demu Sali Koli bi. Ba pare tamit dama ko fee bëgg a bàyyi. Xam nga foog nga am ku la xaar ci kër gi. Kon nag mën a def indaale ko.
Bàyyi kan? Bàyyi kan ci.
Da il faut nga am ku la ku nekk ak yow ci kër gi.
Mu lay dimbale.
Waaw, mu lay dimbale.
Baax na ci kat Ndiaye.
Bu Sali demee amatoo ku la defal dara. Moom sa jarbaat la, deful dara ci kër ga xanaa tëdd ak jóg.
Waaw.
Kon nan dem.
Jërëjëf, loolu rafet na. Waaye léegi Mbengue. Habib.
Baax na Ndiaye.
Waaye léegi gisa yombul. Te gannaaw Yàlla def na jàmm mi ngi dem. Dañuy ñaan Yàlla nag ñu gisewaat, waaye gise ci boppam yombul.
Yombul moom.
Dañ koy sabablu waaye Yàllaa koy mottali.
Dëgg la.
Yàlla mi ngi koy ñaan nag Yàlla ñu ko may.
Amiin yaa rabbal
Waaye nag man du ma gërëm ku ma defalul dara.
Dëgg la.
Gannaaw mu ngi dem nii nag te gise yombul, dinaa ko gërëm ci seen kanam yéen ñi ma ko mayoon nii.
Tubaarkàlla.
Wolof Njaay dafa ne ku amul la la gënal am la fa sës.
Dëgg la Ndiaye.
Li ci des nag xel koy àggale. Waaye Sali maa ngi koy gërëm ci seen kanam. Ngërëm loo xam ne ni du ngërëmu, gërëmu ko ngërëmu ngistal.
Alhamdulilah.
Du dëgg.
Dëgg la Ndiaye.
Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko sutura, mu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, fekk ñu fi ñu fi bàyyi woon ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Bi jaay Rasulullah, yal na Yàlla def loolu.
Amiin yaa rabbi.
Ah, bañ ma ko mayee ba léegi Waxin la, du ma ni musuma def lu ma naqari, waaye su ma yóbboo ma ni musuma def lu ma naqari.
Dëgg la.
Ndax moo waaw, moo gën ci sama biir, gën ci sama biti.
Ak man mii. Waaw.
Kon maa ngi ko ñaanal Yàlla, di ko leen ko seedal yow baayam bi ak yow yaayam ji mu ko mayoon, ak rakkam jële nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ak xaritam bi nga xam ni ba ñu nekk xale ba léegi ñooy ànd ñoom ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne kontaan naa trop.
Li nga wax dëgg la.
Ndiaye, ma ne kontaan naa trop, man mi ko jur kontaan naa, ñaanal naa ko, yaayam ñaanal na ko. Te it wax ji nga wax, wax ju rafet la. Te it maa ngi lay gërëm bu baax, di lay ñaanal yow, parce que sa loxo musul jóg ci man ba ma retraité ba léegi.
Waaw.
Kër ga yaayam a ngi nii, du ma bàyyi ma yóbbu nga ma Màkka, yooyu yëpp jarul sax di wax.
Jooy ñu dara.
Jërëjëf.
Waaye yal na Yàlla fay.
Sall nag, sama mujj wax ak yow mooy leen, boo demee nag na nga fexe ba waxtu julli ba la benn waxtu julli yaa ngi dem fa xam ne mosoo faa dem.
Dëgg la.
Ña fa nekk xamoo leen, xamuñu la.
Ah.
Boo demee lu mu gàtt gàtt di nga tumuraanke doon ci sa xalaat.
Dëgg la.
Waaye foo mun a nekk rek na nga fexe ba bu la benn waxtu julli raw.
Waaw.
Amul benn waxtu julli boo xam ne bi yàq na liggéey.
Dëgg la Ndiaye.
Waxtu liggéey, waxtu julli benn bu yàq liggéey amul.
Déedéet.
Dëgg la, dëgg la.
Ngay julli ñaan Yàlla sa borom, jéggalu ko mu jéggal la, nga ñaan ko mu may la, nga sant ko mu dolli la.
Dëgg la.
Kon loolu mooy li ma sama mujj wax ak yow.
Man de Malick, Sali mii papaam ji bu waxee sax waruma wax, waaye Sali si boppam dama koy bàyyi ak Yàlla.
Dëgg la.
Ni mu seddalee sama xol man mii ndeyam jur ko, yal na Yàlla seddalee noonu xolam ba mu dem ak jàmm, fekk ñu fekk jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Abi Jarul muy jooy.
Yow looy jooy yow? Ah Sali, bul jooy.
Ndax jigéen buy sëy, abi, jigéen buy sëy.
Jërëjëf.
Déglu.
Waa léegi guddi na.
Jigéen buy sëy ci kër, may ma Malick ma wax ak Sali
May
Guddi na.
tuuti.
Waaye dafa guddi te fi mu nekk ni avion bi il est
may ko mu yegg may.
Xoolal.
15 minutes moo ñu fi dese.
Waaye foog ma wax Sali ñaari kàddu.
15 minutes moo fi des, dañuy dem.
Li ma ciy wax rek mooy jigéen buy sëy daal toog ba jëkkëram gërëm ko, sant na Yàlla.
Xam nga sa affaire jigéen yooyu ten may ko tuuti rek mu yeggal xanaa moom. Dëgg la.
Sama wax loo rek la.
Eh xoolal, bu fi jooy lenn Sali, looy jooy lan la yow?
Yàlla na la Yàlla yóbbu ci jàmm.
Kon nag ñu daal di ñaan ko ñu fa.
Ah, bul jooy.
Jógal.
Yow fu nga jëm la fa yóbbu, joma la fa yóbbu. Na nga ñaan Yàlla fekk suñu fii jàmm ak salaam.
Waaw, loolu rek moo am solo.
Ah, yow bu ñoo tàylu koo maag yow xam nga ni foo jooy
Yow am nga ñaan ba pare. Déedéet,
Bismillahi rahmaani rahim.
yow.
Tàllal loxo yi ñaan.
bismillah, waaw, may la ñu ñaan ñu taw ñu dem.
Waxu jigéen du jeex quoi. Ngénte wuñu, dañuy tàggatoo.
Déedéet, du jeex. Fi la ñuy fanaan.
Du ngénte, kenn ku nekk na ñaan Yàlla mu dellu si ak jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Loo bëgg waaye bëgg a wax danga ko wax.
Baax na, ñaan ñaan.
Ñu ñaan te nga jël bagage yow Ndumbe.
C'est ça.
Yaa may dégg. Ñu dem léegi aéroport. Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillah, nangu leen ñaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi.
Amin ya amin.
Ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Amin ya
Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
amin ya rabbal alamin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun wa salaamun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya
Demal ak jàmm dellu si ak jàmm.
amin ya rabbal amin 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 Njaay.
Demal ak jàmm dellu si ak jàmm. Demal ak jàmm dellu si ak jàmm.
Amin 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 amin.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf Njaay, jërëjëf. Xol sedd na trop Njaay, jërëjëf.
Ana kiy jël bagage yi?
Ay ca boobu
Jël jóg leen ndax guddi na. Ah,
toogaay kat, ah aywa, bismillah.
boo jëm Yàlla na fa yiw Yàlla jublu.
Ay ca yow jëlal kii bi ba fàtte woo fi dara.
Ndey Fay.
Naam tonton.
Ndey Fay.
Naam.
Jox sama saa weer. Xam nga lu ma lay doyee? Bëgg am ak yow jàmm moo tax ma woo la. Sa yaay bu ma tàggu woon man laata mu la indi fii, kon du ma ko ni bu ko indi, waaye dina am du ma ko wax. Waaye tàgguwuma fii rek la taxaw ci biir nit ñi rek ni ma nee fay fi yow di la dimbali. War na ci waxtaan ak man ba ma ne ko na ñëw. Xam nga yow loolu muy jub. Man damaa gàtt làmmiñ, gàtt tànk. Sama làmmiñ ku ko dégg sama biir kër gi la. Ni ma nekkee nag laa bëgg nga nekkee noonu. Jigéen nga te bëgguma lenn dal la ñu ne kër Malick Ndiaye la ko dale. Gannaaw da ngaa ñëw fi nag di ma jàppale nag ba sama jabar ji tukki ñëw, da nga yem fi ma la yem loo. Gàtt tànk, gàtt làmmiñ, te gis naa fi fan yi da ngay dem dooma tàggu, du ma ci d'accord. Gannaaw sama loxo nga nekk, loolu dal sab yaay man lay laaj sa responsabilité maa ko yore. Kon bul gën ci kër gi tàggu la ma.
Tontu dem woon fenn de, Maguette Diassé sama xarit bi laa gunge woon tuur.
Dama ne Maguette Diassé ak Mbaye Diassé ci yam, boo ko gunge tuur nga tàggu ma man.
Maa ngi dem bërëb sàngam, bu ma la gisulee seet la bërëb sàngam, moo xam bërëb sàngam boobu xam ne foofu nga nekk. Nit day am kilifa, man ko amul kilifa du ma d'accord ak yow. Man maa la mag foog te am naa kilifa fi ma nekk nii. Voilà, bu mu amati nag. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, dama sa liggéey.
Njaay.
Maaleykum salaam.
Njaay Diallo.
Sant ba Diallo.
Diallo Diallo.
Bisimilah, ak si leen. Diallo.
Njaay.
Ak si leen.
Ah, jode jode.
Waaw,
Alhamdulilah.
Njaay.
Kii nu mu sant?
Balde.
Balde Balde.
Balde, na nga def?
Suma jëkkër la.
Ah, sa jëkkër. Bàyyi ko leen dara.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Abdoulaye Balde, na nga def?
Naam fi.
Alhamdulilah.
Na nga def?
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Bugguñu noonu yàq sa noppalu bi. Soxla bu itte bu mag la moo ñu indi. Parce que ndimbal bi ngay def ci quartier bi moomu laa déggee. Moo tax ma ñëw ma àndaa sama jëkkër.
Waaw waaw.
Du ñu wax yow dangay dimbal ni ñu dem France. France.
Waaw.
Moo tax ma wax suma jëkkër ma dee ko maanaam moom ma ne kaa ñu dem ñu seeti Alaaji Njaay. Maliki Njaay. Maliki Njaay la.
Waaw, Malick Ndiaye.
Ah, man noonu ñu def nii rek ñu ñëw gis la si sutura no xam nga waxu baaxul.
Déedéet.
Moo tax ñu ñëw seet la, moom dafa bëgg a dem France, loolu moo tax ñu ñëw seet la, Njaay Jaata.
Su jëkkër dafa bëgg a dem France.
Incha allah.
Waaw, su jëkkër bu bëgg a dem France, man lan laa ci man?
Koni Njaay, nitu su def lu baax fu mu nekk ci àdduna dañu dégg.
Waaye yow fan nga dëkk yow?
Maa ngi dëkk ci koñu bi.
Ci kañ bi, ci koñ bi, ci quartier bi nga dëkk?
Ci quartier bi man kam naa kamuloo ma sax.
Waaw.
Wante noo ku def lu baax ñu kam la yow. Loolu mooy problème bi.
Waaw, dañ la wax ne man dama yóbbu nit ñi France.
Waaw.
Kan moo la ko wax?
Dama ko déggee. Gis naa nit yi ñu ngi dem, ñu dem ñëpp ñu ngi wax Alaaji Njaay, Maliki Njaay.
Ba yow Waaw, dégloo ma ne.
def lu baax ayul.
Yow ki la wax loolu, est-ce que dégg nga bu baax li mu la wax?
Ma mag la de. Aw ma caaka.
Dañ la wax carrément ne la Malick Ndiaye.
Maliki Njaay sa kër amu na benn jigéenu sax dama laaj mu jokkoñu sa kër.
Xool, xam nga lu mu léegi. Man aw ma kenn ku ma yóbbu France. Man benn jabar laa amoon, ma nga ca France, dem na France, te kooku xaritam moo ko yóbbu, xaritam bu jigéen moo ko yóbbu France.
Eyo.
Est-ce que amee dégg? Est-ce que yow neewuñu la Malick Ndiaye jabaram dafa dem France, benn xaritam moo ko yóbbu France, nga defee ne dañ ne Malick Ndiaye day yóbbu nit ñi France? Man de yóbbu ma kenn France, naka laa yóbbu nit ñi France man? Loolu waxuñu la loolu.
Ma ne toute façon comme sa jabar nu mu dem Allah nga dimbale.
Mais
ku dimbal sa jabar kara rek, comme yaa ngi def lu baax du kam nu sa jabar def mu dem France, dimbal ma noonu suma jëkkër mu dem France ankadi.
Waaw Ndiaye, waaw, dëgg la, kii sama jabar la.
Tout à fait.
Kii xam nga jàng dafa baax. Xam nga léegi Sénégal dafa soppeeku, yëpp lañu jàng, mooy góor, mooy jigéen, mooy mag. Xam nga Voilà.
Alphabétisation lay wax, man def naa ko. Xam nga gouvernement bi def na ñëpp ñu ngi jàng.
Moo tax Moo tax maa ngi sant sama jabar.
Déglu lu mu lay wax.
Moom moo dugg génn, moo yëg di wàcc. Man damay jaay rek, xam nga njaay moom doo am jot. Moo tax nag mu dëgg nag yow yaa ngi yóbbu, yaa ngi dimbali nit ñi.
Man déglu leen ma wax leen benn affaire.
Waaw.
Bu leen ma jaaxal, man dimbaliwuma kenn. Sama jabar fi nekkoon, xaritam ma ko yóbbu. Dama yaakaar lañ leen wax déggu leen ko. Xaritam boobu nag mën naa leen caay yóbbu, bu fekkente ni que mën naa leen yóbbu sa yaram yóbbu, waaye man yóbbu ma kenn.
Yo ko noon.
Mais waaye yow looy wuti France?
Xanaa jaay.
Jaay lan? Ñaataat nga am?
Kam nga Njaay.
Déglu, déglu, ñaataat nga am? Déglu ci laay wax.
Xam nga waxu at indi ñu fi.
Waaw, dama lay posé question, ma ne.
Waaw.
Looy wuti France yow?
Damay dem liggéey jaay.
Ñaataat nga am?
Haala mo duuɓi ɗin.
Am na 40 ans. Waaw, loolu sax.
Yow yaa ngi yow mënoo toog liggéey fii ci réew mi, looy wuti France?
Li ma wut France.
Ah, te ba am 40 at bu jëpp jàpp 50 wala juróom, yow ku la xool xam naa bay lu mat 60 at.
Heɓe mo.
Xam Wuy ma.
Waaw, léegi sax ku Waxal.
Liggéey na, xam nga lan laa doon def fii? Jaay pomme, orange, banane 5 at. Ci li ma doon jaay, li ma doon liggéey fii 5 at, bu ma demee France ci at mun na doubler li ma doon liggéey fii 5 at. Moo tax nag moo yóbbu ma France.
Léegi xam nga nuy def? Kaay lañ dem ba kër Binta Ndiaye.
Tigi jaaraama Njaay. Yo Allah
Ma wax leen, ma wax ko lii ngeen ma wax, bu fekkee moom mën naa yóbbu sa jëkkër ji. Mu yóbbu ko, waaye man Malick Ndiaye bu ma déggati kenn yóbbu ma kenn France man. Voilà.
Gasi gasi.
Ñoo la dem Ndeye Faye.
Albarka.
Ah Ndeye Faye.
Barka.
Albarka.
Maa ngi yóbbu ñi kër Binta Niass ñëw. Buy sa wàccee kër gi bu ko kenn génn naa ñëw nag bañ la fa fekk, bañ fa fekk Isa jeex na.
Ah, on jaaraama.
Waaw Adam.
Waaw.
Yow ñaata passeport nga recruté woon?
Man maa ngi 8.
8.
Waaw, xoolal sa fiche boobu waaw.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waaw, même man 8 yi laa jot a coché ah.
Waaw, mooy
waaw.
Waaw Makumba, 8 yi du tuuti te nit ñaa ngi war a dem le 15.
Waaw, yi ci des des na 7 passeport. Dañu waa ji dafa ne ma 3 heures wala ay 4 heures yooyu, même su fekkee ni sax man tardé naa, moom buy wàcc dina ko indaale kër ga, su ko defee dina ma woo ma jël si ko.
Ah na gaaw de, surtout bu ndey si bi ni ma ñore.
Boobu pare na.
Ah kon baax na.
Boobu pare na, mi ngi ci biir, mi ngi ci biir.
Dangay waaru, dina baax, yëpp dina baax.
Mi ngi ci biir.
Dina baax daal.
Léegi li nga bind fi lan la?
Mais yow.
Man kay dama yor sama kay di calculer, man bëgguma indi problème sama bopp de. Buñ ñëwee man ak yow rek, boo ma nee ma xool sa kay rek ma wan la, ndax xam naa sa jikko. Moo tax man kay dama lay bàyyee xel bu baax. Léegi yow xool nga foofu.
Waaw, mais passeport Assane Faye mi ngi woon ak yow. Joxoon naa la.
Mi ngi sama néeg.
Ah, mi ngi sa néeg.
Waaw, mi ngi sama néeg.
Dee ko toppatoo di sama yaay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja Binta.
Waaw.
Jàmm na la.
Ndiaye Ndiaye.
Ndiaye Ndiaye Ndiaye. Bismillah Ndiaye. Toogal.
Egsi leen.
Bismillah leen.
Kaaw agsi leen.
Toog leen.
Toog kaay toog toogal ni. Adja Binta na nga def?
Namoon naa la.
Maa ngi nii, maa ngi raw boobu lañ gëj a gisee.
Waaye du ma la gis fenn.
Waaye Xam naa da nga ne soxna si dafa dem rek ma toog.
seet sax. Moo am.
Ñàkk jot.
Ba doo ci boole.
Maa ngi jégalu ci loolu nag. Maa ngi jégalu ci loolu bokku ma rek.
Maa ngi fi rek Ndiaye.
Ndiaye jàmm.
Jàmm rek.
Soxna si naa def.
Kii kan la?
Maa ngi fi ne.
Waa dara.
Sant bi.
Ndiaye la.
Yow Ndiaye Diatta.
Bella Diallo.
Ah Diallo.
Du dal noonu. Waaw, kii borom këram la. Balde la sant.
Balde la sant.
Samba Balde.
Sama jëkkër la.
Waaw.
Ah sa jëkkër la.
Gis nga wuyu ma, du ma fa yàgg nag. Gis nga li ma sol. Ci ay nelaw lañ ma yee.
Ah.
Ñëw ca quartier bi la dëkk nag. Léegi ci sama dëkkaal yu baax lañu, ñoom sax ñoo ma xàmme, waaye man Yàlla xam na ne xàmme ma loolu ci quartier bi.
Dëkkandoo mbokk.
Waaw, ñëw ni ma daal dama dégg ni da nga yóbbu nit ñi France, ma bëgg nga yóbbu sama jëkkër France. Waaw, ma ne ko man mënu ma yóbbu kenn France. Ndekete dañ ko ni Malick Ndiaye jabaram am na ku ko yóbbu France xaritam. Boo ca demee dina la yóbbu. Ma ne ko xëy na loolu lañ la ko, waaye man kay du ma yóbbu kenn France, mën naa la yóbbu rek ba ci Adja Binta. Ma présenté la ko ngeen waxtaan. Mu dimbale la ni muy dimbale nit, ndax moom dafa nekk rek di dimbale nit ñi. Te du ci bëgg dara.
Déedéet.
Lu la kon nag Waaw.
Wante kii. Moomu mu ngi jaamu Yàlla complètement. Complètement. Parce que mu ngi yokk jokkoo ci quartier.
Dëgg la.
Bugg nañu am téeméer bu mel ni moom.
Waaw waaw.
Kolom bi leer na.
Dafa rafet.
Waaw, léegi nag Adja Binta. Ma ngoog man maa ngi dem, xale rek laa bàyyi ci kër, kenn nekku fi. Du dëgg ah. Dimbali leen nag loo mën na.
Waaw.
Du dëgg ah.
Te dem gannaaw suba dégg soxla naa la.
Te xam naa da nga koy def man ah.
Waaw.
Waaw, dinaa fi ñëw bu neexee Yàlla. Waaw.
Jërëjëf Ndiaye.
Balde.
Jërëjëf albarka.
Yow ko saay saay.
Loolu mooy sama xel.
Baax na Ndiaye.
Loolu mooy sama xel.
Jërëjëf.
Jël ba nga fàtte ba doon.
Jot
Waaw. Na ngeen def nag.
Ñoo ngi fi rek Ndiaye.
Ana waa kër ga?
Alhamdulilah.
Jotu leen.
Barikalla.
Jàmm rek.
Alhamdulilah. E ñun noonu kon ñëw nañu. Amuñu suñu kelo du def nii.
Déedéet.
Dañu bëgg kam rek directement naka la ñu defu, parce que dafa war a dem. Ñëpp ñu ngi dem wuti alal, ñu indi ñu defar seen réew.
Dëgg la.
Moomu tam loolu la suñu ñaari kel yi bool
Daje.
Ñu boole waaw.
ñu kalaat rek ñu bëgg a def comme ñëpp ñu amu suñu kër, ñu amu suñu yëpp, ñun tam defar réew bi, ñun ñëpp ñoo war a bokk ñu defar réew.
waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aha. Ci solidarité. Waaw.
Dëgg la. Nii ngeen def sax man daf ma neex.
Dëgg la.
Ndax ñaari couple daje ci benn kàddu.
Barikalla.
Ngir nga jàppale sa borom kër mu dem tukki ñëw liggéey.
Tigi.
Bu liggéey indi ci réew mi di Sénégal.
Tigi.
Lu am solo la.
Dëgg la.
Gis nga bu ñëpp doon def noonu, kon suñu réew mi di Sénégal tey ji ca kaw ca kanam rek day gën a yokk.
Incha Allah.
Wallaay la dëgg.
Ku dem rek fàttaliku sa ginnaaw.
Waaw, noonu la.
Dafa am solo trop.
Dëgg la.
Kon nag li ma la mën a wax mooy lenn.
Ndax Makumba bi mooy sama secrétaire.
Yo moom.
Waaw.
Makumba.
Waaw, lépp lu may def rek ci loxoom lay jaar.
Jaaraama.
Waaw, mooy lijjanti passeport yi. Mooy lijjanti affaire wax jeeg yépp daal. Moo koy defar. Ndax xam nga dëgg la, jigéen baax na, waaye foog nga am góor sa wet pour nit ñi mën la ragal tuuti daal ndax ku góor ki.
Foog mu am góor ku la wéttal, waaw.
Allahu akbar, ñun ñoo ufu suñu jëkkër yi.
Waaw, ndax man xam naa ci dara, bi sama borom kër génne àdduna ba léegi ma daan sama doole.
Dëgg la.
Rëccuwuma ko nag, waaye moom mi ba léegi dafa taxaw pour jàppale ma.
Allahu akbar, Yàlla dina ko fay.
Wallaay, xam nga Yàlla xol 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 rek la fay.
Dëgg la.
Li nga def ni yéen da ngeen di yaatal développement Sénégal.
Alhamdulilah.
Parce que nit fu mu nekk rek il faut muy dimbale doomu adama.
Loolu dëgg la.
Moo takk sax moo takk seen kanam yi mu ngi leere naññe.
Loolu mooy dëkkandoo. Man la maa ngi sant sama jabar bu baax.
Seen kanam yi mu ngi leere naññe.
Wallaahi, wallaahi, xam nga nit bu doon def lu baax, Yàlla dina ko demal ci kanam rek.
Eyo. Tigi ko moƴƴi toro.
Wallaahi.
Yow Bella.
Moƴƴi Bella.
Waaw.
Du Bella la.
Aha, Bella Diallo.
Bella Diallo.
Samba Balde.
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 Waaw.
Waaw, ñun nag condition yi la ñuy liggéeyee. Bon, bu fekkee ne mën nga 2 millions, dinañ la mën a yóbbu. Bu ko defee 2 millions yooyu, ci la passeport bi di génn ak visa beeg yëpp, maanaam ni ñu lay préparé nga yegg. Bu ko defee dinañ lay yóbbu ba ci France. Boo demee ñu teg la ci condition yu baax, dalal la. Léegi nag bu boobaa ñun suñu jaan wàccoon ak yow.
Dalal la.
Dugal la ci biir, dalal la hôtel daal maanaam.
Ah, mu wàcc ci hôtel.
Mu wàcc ci hôtel. Bu ko defee moom bu xasee ba dugg biir France, ñun suñu yoon nekkatu ci.
Eh, foofu doon
Waaw.
Gasi, gasi.
Mais condition yi moom 2 millions la.
Eyo.
Eh, da moƴƴi.
Moomu.
Waaw.
Loolu amul werante. Suñu kel yi amul tofal tofal nii.
Waaw.
Ñun sax dañu verser tout partout.
Ah.
Waaw.
2 millions amul kaar. Parce que ñun am nañu confiance yi.
D'accord.
Confiance yi am na. Amul kaar.
Man dama bëgg a dem rek. Lu mu Waaw, loolu rek laa ñaan Yàlla mu dem.
Di nga dem incha Allah.
Na sa xol sedd bu soobee Yàlla.
Jooni.
Eyi, joni totteɓe ɗum joni.
Voilà.
Wante noon dama ko def ci fii, xam nga kaalis yi. Man bugguma noonu kaalis bi ngelaw bi, xam nga ngelaw baaku ci.
Waaw, xaalis.
Wante noonu da ngay koolu nga compter foofu, xam nga yéen demu leen fenn, yéen ngi fii ñun daw.
Dëgg la.
Su ma la jox compter foofu rek, lu manqué di nga Ah.
Dinaa compter moom.
Wante noonu gis nga 5000 5000 tout moo nekk fii.
Xaalis compter la
Non, amul problème, jox ko rek, lépp dañ ko.
Tabarikalla.
Jërëjëf.
Ah, léegi nag su ko defee suba 8 heures na la fi fekk, mu ëndaale carte d'identité am ak carte photo.
Tigi.
Waaw, su ko defee am na embarquement bu ñu war a def le 15. Incha Allah ñu mën ko cee boole mu dem.
E aray ɗum moƴƴi, alhamdulillahi, albarka baba, albarka.
Wallahi.
Sokona Binta, albarka, seen kanamu leer na.
Wallahi.
Seen kanamu dafa leer nañña. Jërëjëf, lii rek la nit munal mbokk dëkkandoor.
Dëgg la.
Xam nga dëkkandoor mooy mbokk.
Mooy mbokk.
Eyo.
Yéen kay Yàlla nga yàgg ci place bi rek.
Amiin Allah.
Li ngeen defal Yàlla defal seen kanam.
Amiin ya Allah.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di la defal lu baax.
Amiin ya Allah.
Parce que nit bu doon def lu baax, Yàlla fay la lu baax.
Awa ñu ngi noonu dem.
Waaw.
Waaw, joni man ma yaha.
E wante noonu Wante noonu kan la ñuy ñëw noonu?
Kon nga nuyul ma waa kër ga, dégg nga. Moom mi suba.
Moom dina ñëw suba indi carte d'identité am.
Mu indi.
Waaw, ak carte photo bu mu ko fàtte.
Xam nga dama fàtte.
8 heures yëpp xam naa ko, xam naa ko muy fii.
Voilà.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Makumba, albarka nani.
Jërëjëf.
Eyo.
Bella.
Jaaraama.
Voilà, léegi Adama, yow enregistré ko foofu.
Waaw.
Su ko defee man enregistré naa ko fii ba pare.
Waaw.
Ok.
Kon après nga signé ko.
Waaw, man signé naa sama bos.
Bind rek yow. Am.
Bind kay sama yaay.
Ndajam tubaab kayit la de.
Boole ko ci.
Bind kayit la. Xaalis la.
Voilà, ndajam tubaab kayit la. Bon, léegi xam nga man nu may def.
Waaw.
Dama bëgg a dellu ambassade. Su ko defee, parce que dafa am benn visa bu ma war a lijjanti foofu pour ñu tamponal ma ko. Su ko defee ma mën a kii mooy bu Asu Njaay bi quoi. Voilà.
Fexeel bu fa yendu.
Non, du ma fa yendu, maa ngi dem te ñëw.
Waaw.
Bu leen ma na ngeen ma xaar añ de.
Bu yendu daal rek.
Ok.
Waaw, fi mu nekk amatuñu toogaay.
Yaay.
Amul yaay ci lan? Toogal, maa ngi ñëw, damay génn léegi ma ñëw, xam nga bati newu fi.
Waaw.
Waaw.
Sama yaay, man damaa jaaxal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ndeye, na nga def?
Ndiaga, naa def.
Ça va bien.
Ça va, gëj naa laa gis.
Naka affaire yi?
Ça va.
Ça va bien.
Toogal, naa def.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi sant?
Gëj naa laa gis.
Waaw, dox na.
Ça va.
Naka affaire yi?
Naka liggéey bi nag?
Ça va.
Ça va.
Yow gëj ngaa jaar sama bunt place là. Qu'est-ce qu'il y a?
Temps yi damay ndugg ndugg semaine rek, ndax xam nga sama nijaay rek.
C'est vrai, oui.
Ndugg semaine rek laay ndugg.
Bu dëgg naa ne paa bu tàng la moom.
Sama nijaay.
Trop.
Pourtant amul problème nag.
Si, tàng na, tàng na, tàng na looloo tax sax bëgguma fay ñëw ay yenn heure di ko fekk quoi.
Dëgg la.
Parce que tàngaayam laa dëgg quoi.
Dëgg la.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien.
Ça va.
Yow mais da nga wéet ah tey.
Ah, gis nga ko ne sama nijaay li sama tonton léegi la génn.
Heure yi nag man moom ma arrangé man.
Parce que man heure bu wéet moom man saa yi moo may gën a quoi. Parce que paa yi bëgg ma fekk Ndeye. Sama ñëw bi nag Ndeye vraiment ñëw bu sérieux la. Tu sais yàgg nga ma romb magasin ñuy nuyoo vraiment nga baax trop ah. Depuis loolu nag sama xel mépp mu ngi ci yow. Loolu tax nag ma ñëw tey sincèrement uniquement pour yow kese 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 wax li nga xam ne moo nekk si man.
Dëgg la.
Caaxaan nag taxumaa jóg. Soxna laa la bëgg. Ndeye.
Maa ngi lay dégg de, eggale.
Non man wax naa li ma lay wax ah.
Wax nga li ngay wax ba pare.
Oui waaw wax naa li ma lay wax.
Waaye nag Njaga, xam nga bañuma la. Te koo bëgg ku nekk bëgg na la. Waaye man fii mbëggeel dama fee indiwul. Ndax sama umpaañ dafa dem voyage bàyyi fi sama nijaay, sama nijaay bokk ak sama yaay ndey ak baay ñëw ba suñu kër jël si ma pour ma dimbali ko. Kon duma nekk si këram gi di caaxaan. Mbëggeel nag moom bis bu nekkee ci sama xol ak sama xel, xam naa fa ngay liggéey, dinaa daagu ba foofu. Xamal la ne la mbëggeel la ngi ci man.
Mais Ndeye man bëgguma nga bëgg ma may. Damaa bëgg nga bàyyi ma mën a bëgg la yow.
Salaamaaleykum.
Njaga instant.
Aleykum salaam. Ah ça va. Waaw kon Ndeye ah mon père.
Waaw ba ci fan.
Ba ñu def noonu ah Fall la.
Sant waaw. Fall nga sant.
Ok ah.
Waaw ba ci fan.
Toogal.
Ah.
Toogal. Foo jëm?
Non dama doon dem ni
Toogal, toogal, toogal. Fayal télé bi. Foo dëkk yow?
ah
Fan nga dëkk?
man maa ngi dëkk Parcelles Assainies laa dëkk.
Looy wut ci kër gi?
Wut ci kër gi Ndeye non Ndeye laay seet si.
Sama kër gi lan nga fi wut laa la wax.
Ah Ndeye garaawul.
Waaw ba ci fan Njaga, waaw.
Ok.
Xam nga lu ma léegi? Yaa ngi may dégg?
Maa ngi la déglu waaw.
À partir d'aujourd'hui sa tànk bu ko dëgg ci kër gi fii. Est-ce que yaa may dégg? Su ma la gisee ci kër gi fii dama lay fetal. Sama kër gi du marchandise ku mu neex du ku mu neex génn. Est-ce que yaa may dégg?
Yow rek laay déglu.
Ci biti. Bu ci teg baat ci biti.
Non garaawul.
Garaawul lan la? Bu garaawee nag alors.
Dara.
Ndeye Faye du léegi laa jógee fii toog fii. Wax li ma la wax léegi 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 nii ma gunge gan yi fi ñoon ànd ak ñoom. Wax la nga ni
Kii xaritu Pape Faye la de.
waaye luy sama yoon ci xaritu Pape Faye. Yow kon dangaa feeñ tey lii yàgg ko def te it njortoon naa ko nag. Ba may lay wax fii sànq lii laa lii dafa mel dama ko njortoon. Munuma koppul mbokk nag mënoo ko jóg loolu ci sama kër gi xam naa ko. Bu fii nit góor na su ma fekkatee nit fii dinaa wax sa yaay mu ñëw jël si la nga dem abal ma. Yow dara dara dalaa sax ba ngay jooy ku am jom mooy jooy ah ngay jooy sa lexi nag ba ñëw fanaan su ma ci boole benn wax naa ñëw bu fekk ci góor sama kër rek nga xam si.
Enfin.
Waaw. Ndeye Faye, Ndeye Faye lan la? Ndeye Faye lan moo naqar? Dangaa nam sa yaay wala lan?
Benn xale bu góor moo fi ñëwoon, xaritu Pape Faye la. Sama nijaay fekk ko fi lu nekk mu wax ma ko ba nee na daf may delloo sax ma ñibbi.
Waaye loolu jarul jooy. Xam nga sam papa bëggal lu bon, bëgg lu baax rek ak sa yaay wóolute gi mu am ci yow, bi mu am ci moom ba dénk la ko, moo tax bu fi gisee benn xale bu góor bu lay seet si day am lu ko jaaxal, parce que bu sañoon téye bu rafet la lay téye ba keroog ba nga jël jóge ci ay loxoom. Ah loolu jarul jooy kay, da ngay éviter xale yu góor rek, xam nga ndax ñoom moom ñu bon ñi dañoo yàq ñu baax ñi. Noppil, bul jooy waaye tam mënuma xool kuy jooy, noppil dégg nga. Man soo jooyee damay am lu ma naqari ndax yaay sama wéttal. Ndeye Faye yow tam noppil waaye bu ma def nii. Noppil waaye fomp sarangoo ñi nga noppi, noppil. Amul benn problème, noppil. Noppil. Jeex na, noppil. Noppil. Maa ngi dem ci biir summeeku dégg nga, noppil.
Njaay. Maa Njaay.
Maaleykum salaam.
Njaay.
Ndumbe Jeng. Gay noo def?
Njaay maa ngi fi.
Ana waa kër gi?
Ña nga fa Njaay. Njaay.
Noo def?
Na nga def Njaay? Ana xale yi?
Gis nga li Yàlla def de, léegi laa lay xalaat naan su ma jullee bu neexee Yàlla gee dinaa fa ñëw seet si la. Bu Yàlla di leen ngeen def.
Waaw xol.
Ñu ngi fi.
Waaw.
Njaay Njaay.
Yéen.
Xol day gisee. Njaay.
Yow xanaa da ngaa feebaroon?
Yaa man de bu Sali demee ba léegi dama feebar maa dama jaaxle ndax Sali ba mu demee ba léegi xaw ma si moom dara.
Man kay ñëpp
Bindul, téléphoné wul, deful dara. Man loolu rek moo ma jaaxal.
Ah, Sali téléphone na la ñaari yoon, yow tamit nga ni bindul téléphone. Sali ba mu demee léegi yàgg na, waaye téléphone bi téléphone la fi ñaari yoon, ma wax naa la ko.
Man mii.
Téléphone ñaari yoon ma jox ko sa numéro téléphone, ma laaj Ndumbe mi mun ma téléphone na nga ni tey.
Moom kay téléphoné na fa, téléphoné na ñaari yoon, waaye ñaari yoon boobu ba léegi téléphone waatu. Te sama yaay fi mu nekk nii sonn na torop torop, du lekk, du naan, du def dara, day toog rek, day toog ba guddi sax mu génn néeg ci néegam ñoo toog ci saal bi. Man fi mu nekk man sax maa gën a sonn ko moom, ndax sama yaay bu feebaree day mel ni man maa feebar, ndax man moom rek laa xam, xam nga keneen ku dul moom. Fi mu nekk nii sonn nañ torop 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 torop.
Man de jaaxle na.
Ndax moo tax bi mu nee day ñëw dama ko ne doo ko du ma la bàyyi ngay ñëw yow kese, ndax wóolu ma ko bàyyi moom kese mu ñëw ci mbedd. Xanaa gisoo ni mu jeexee.
Waaw.
Abi oui ma na nga rafet njort. Jàmm rek mooy umpe.
Dëgg la.
Sali mi ngi ci jàmm, ma ngi ci salaamam. Te bitim réew du fii, du bés bu ne ngay am jot di téléphoné mbaa ngay def lu ne.
Dëgg la.
Yaa ma dégg? Loolu ngay xalaat, man xalaat naa ko, waaye nag dama ci ànd ak gëm Yàlla.
Dëgg la moom.
Sali fu mu nekk du ko ne magum jëmm la, bu fekkonte ne ki dafa nekk ci leen lu dul jàmm ba léegi yëg nga ko.
Dëgg la moom.
Du dëgg, borom bokk la. Jàmm rek mooy umpe. Yow kay loo ko doon ñaanal na nga koy yokk a ñaanal. Man de rafet naa njort ni jàmm rek moo ko téye. Yaa ma dégg?
Wallaay Malick.
Waaye nag du tere bu neexee Yàlla. Comme Binta Ndiaye mi ko yóbbu woon moom xëy na bu fu nekkee dinaa ci xam dara, bu fu nekk ñoom daañu am seen nouvelle, du ñu umpante, dinaa fa dem laaj ko ba xam ko si dama tam jaaxal na ma sax li bu koy, waaye nag nga rafet njort nag.
Ah waaw waaw. Rafet naa njort kay, Sali kay moom rafet naa njort moom, waaye xam nga lii géej gise bi te Sali man xam nga ne fu ma ëlbatiku rek bëgg naa gis Sali, looloo tax.
Waaye bëgg nga ko gis nag, waaye nag na fekk nga mën koo gis nag. Sale nga bitim réew mënoo nekk nag yëpp gis ko fii. Léegi man bu neexee Yàlla subaak jàmm danaa dem kër Binta Ndiaye, lépp lu Sali nekk dinaa ko xam.
Incha allah.
Waaw
Man fa ma ko doon wooye woo naa ko ñaari yoon dafa tukki. Tey nag dëgg la, léeg-léeg dañuy jóge fa ñu nekk dem benn dëkk, dem benn dëkk ba dañuy jaay,
waaw
Incha allah.
duñu toog benn place. Fa mu nekk nag bu fa yaa bu fa jógee tukki nga di ko téléphoné doo ko jot.
dëgg la. Waaw
Loolu dong la, du leneen.
Dëgg la,
waaw loolu dëgg la.
Waaw,
dëgg la.
Kon kay fi mu nekk nii sama yaay mun naa dalal xelam te léegi tam
Waaw.
jeex na.
ah
Tey te jul di ko ñaanal donc
Dëgg la, dëgg la.
waaw loolu rek la.
Sali ci jàmm ak salaam.
Ñaan gi kay man maa ngi si. Kon
Waaw
Waaw, baax
nag maa ne ñoo yegg kër ga.
kon nag maa ne ñu ngi dem.
na. Bu ma jógee kër Binta Ndiaye suba dinaa fa ñëw.
Waaw waaw kay.
Waaw.
Neexee Yàlla.
Ah, Ndeye Faye, Ndeye Faye, dem nga marché?
Maa ngi nii tonton. Waaw, marché laa dem nii.
Ah, marché bi yem looy ñaaj jóg ci kër gi, looy jóg jógal, looy toog, looy toog.
Waaw, teg maa woo.
Dama ni man dama laa faalewul ngay sañ sekk toog, jógal demal ki jox la dina la jox 2500.
Lan laay togg?
Suppu kànja boo fi toggee tey lu weex kandi yaa koy lekkal sa bopp. Maa ngi dina ma sama dépense. Suñu waxee ngay neew yi ni man dama la bu fekkee maa tax ngay fonki du booy woo nga tëdd. I daa doo ma tooñ rek, kenn tooñ ma ko dul daa doo ñang rek. Waaw, waaye Yàlla baax na.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jàmm ngaan doom.
Mais na ngeen def?
Janga bi na nga def?
Alhamdulillah.
Maa ngi fi.
Jàmm rek.
Barikalla.
Toog leen.
Jot jot jot. Dañu soxla sa papa.
Sam papa dafay nelaw léegi mu yeewu. Léegi 5 heures jot mu dem julli, toog leen xaar ko.
Oh oh, waxuma toogu doomu toogu jotu boobu amul. Dañu bugg léegi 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 soxla sa papa.
Waaw.
Mais sam papa dafay nelaw, daf ni woon buy nelaw bu ko kenn yee heure bi.
Awa ono satti hoore nani ma ne xam nga ñun magu la kii suma jëkkër la suma borom kër.
Dëgg la.
Waaw.
Dañu jóge ci naaj bu tàng bi ñu doog ko ñëw. C'est parce que
Ay soxla waaw.
takarindi.
Waaye xam naa loolu, toog leen tuuti xaar ko.
Ah, xam nga lu ma def ma yee ko noonu. Xam nga xam naa buntu bi ma yee ko noonu.
Yee. Ah.
Waaw Bella jooɗo jooɗo tan jooni.
Hee, meer la. Ku xamul bul saay na ñun la bur dee na.
Waa Issa, yow Issa lan la?
Ku xamul bul saay na, may ma, ku xamul bul saay na ñun la bur dee na. Sam papa nee na nga bëgg ñu yee ko.
Ñoon sor ñoon sor ñoon sor ñoon sor anka ko hon ɗum adduma
Kii kan la?
Yow luy mel ni rab nii, lii lan la? Yow ñëw ba si biir kër jàmm na di agressé, lii lan la?
rabu
Dëgg dëgg.
Eh, damaa bëgg yow xale nga nga toogee ne gis nga fii lu ngeen fi def.
Bella an ko neɗɗo woni?
Maa koy lijjante yéen ba mu saf sàppi, xam nga yabu leen nit ñi ñaari yoon. Damaa bëgg nag ngeen génn kër gi ci biti, loolu laa bëgg.
Kam nga Di nga déglu kam nga bakk nga ma déglu la.
Xam nga lan la mère, fii kër la du marché, toogal fii xaar sam papa yow wax ak yow bu ñu sonal lii lan la ni yow.
Su ko mënoon génn ci
Waaye kii nit la.
Bella acci acci mi wola de.
Ndeysaan, accuta bonno haala an ka yandi ɓe wiyanoya fanko fanko.
Ah, ko
Bismillahi rahmaani rahim, lan la?
Xanaa ñii.
Ah.
Defal ndànk.
Waaye def leen ndànk, may yow man maay def ndànk, lu mu doon yow?
Ñuy fekk Issa ci néeg, man daal ci waañ ba laa toll rek dégg Issa di xultu. Ñu ne dañuy engagé néeg bi yee la far force, xaw ma lan la ñuy wut fii.
Maa civilisé rek, mas ngaa gis kuy nelaw ñu di ko yee.
Jeex na.
Doo leen kamu dama wakku noonu. Kamu nga mu ngi dem.
Topp ci yow.
Wante noonu sa doomu yii kaw ma sa doomu la.
Xale day nekk place xale de, wax naa leen ko de.
Toogal, toogal. Lan la? Toog leen te ngeen noppi, lan la, lan la, lu mu doon? Qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, ñu waxuñu sa doom yi ñu wax.
Waaw, dama ni lan la lu ngeen di wut fii encore ci une fois lan?
Suma kaalisi.
Voilà. Loolu kese.
Suma kaalisi ñii.
Waaw.
Dinañu yàgg a wolu laalo ci sa kër. Sa doom yii dañuy wolu laalo, duñu amu jëkkër. Ñañaw ñañaw. Kale bu yar danga gudd fan.
Waaw
Bu yar danga am wërsëg bu bare.
Yow affaire
Wante noonu yow sa doomu yi duñu la dindi ci naaji.
Waaye dama déglu dama.
Ma ne duñu dindi la sa naaji bi yóbbu la ci kër bi.
Dama lan ngeen Loolu Ban xaalis?
Suma kaalisi tum.
Suñu xaalis.
2 millions compté.
Ay, xam nga lu ma leen yëgal, mun maa wax ak ñaari nit ah.
Yow koni fanke accee o yaltinay mbuuɗi ɗi.
Amul accee kale nga wax wolof.
Waaw.
Dégg nga wolof su ngeen ma jëlee.
Hey, mi
Xam nga lu ma leen lan lu ngeen di wut lan la encore?
Wowlata wolof bu Maliki Kaalisi o.
Waaw, lan la, lan la? Ban xaalis?
Million 2.
Luy loolu?
E buluji temedere wara yij.
Eh, bu leen ma fonto ah. Du ma seen morom ah.
2 million.
Dama ni bu leen ma fonto laa.
Fonto.
Lan lu xew?
Komi fontete ha fontoɗa ñar.
Waa dama yow kañ nga jógee France?
Mi fontete ha fontoɗa ñar.
Kañ nga jógee France yow? Da ngaa dem ba ñëw.
Yaa ma yóbbu France.
2 million yi laa ñëw man yow kam nga bul yàq suma wax suma bo bul yàq suma wax 2 million ma compté nii kes kes ma jokk indi ko moo gën a gaaw.
Waaw, yéen li leen wax lu mu doon? Li leen wax lan la? Man xaw ma ci li ngeen di wax dara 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 dara. Yow ñëw nga fi tàggoo ma dem France, demoo ba ñëw.
Demul.
Waaw, léegi su ne lu ci sama yoon man.
2 mois.
Lu tax demul?
Maa la tàggu dem France.
Ñu man dema demu foofu. Kamo yaa ma boole ak.
Waaw.
Kaw ma Makumba la tudd. Jàpp naa ko.
Xaw ma
Man ba ma leen boolee fa laa leen bàyyi dem sama yoon.
Waaye yaa garanti bi. Yaa ñu yóbbu.
Garanti wu ma leen ci lenn, dama déglu leen ma, déglu leen ma. Maa ko ni ñii ma samay mbokk lañu. Déglu ma, déglul, samay mbokk lañu. Kii jëkkandoo bëgg a tukki boole leen ak moom. Fa laa leen bàyyi, xaw ma fu ngeen commencé, xaw ma fu ngeen yem, dem sama yoon. Ngeen ñëw léegi dama laaj ñi 2 millions pour lan la?
Fanke bu de commencé ci yow la. Yow yaa ñu boole ak moom, yaay garanti noonu. Wante noonu, wante noonu man xoolal ñun duñu dem foofu noonu Malick Ndiaye. Kiris ga ñun duñu dem foofu, fii la ñu toogu.
Pour lan?
Kaalis bi.
Ban xaalis ngeen ma joxoon? Waaw, da ngeen may fonto. Man ngeen jox seen xaalis.
Jakani.
Ci biti.
Bitata.
Ci biti.
Bitata, bitata.
Ci biti.
Ko ɗo.
Bu leen ma fonto am ci biti.
Mbele njehen.
Ko wimi min fontete.
Waaw.
Min fontete ha fontoɗa ñar.
Kan luy loolu?
A anday ko lu loolu.
Soo ma saagaat naa ko digaale yow, du ma sa morom.
Awa digale noon.
Saaga suñu xaalis
Sa memi Sa memi la.
Seen xaalis doole dem ci Binta Ndiaye. Nañ dem ba ci Binta Ndiaye.
Ñu dem.
Nji jiitu leen.
Iyo.
Ah Ndeye Faye.
Ko an jiitata.
Ah Ndeye Faye. Tëj leen buntu kër gi
Ko an jiitata.
Ngeen.
Ndaare ma no ko an jiitata.